Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokku internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Comme niñ koy defee bi weeru koor bi posé ak léegi, chaque jour ci weeru koor gi ñu indi leen résultat wu benn champion. Tey ki ñu leen indil di Boy Faye pour defal leen li nga xamante ne moom moo di bilan de la mi-saison, maanaam lamb ji bi mu tijji ak fi mu posé nii si weeru koor gi. Moom Boy Faye, ñaata final la def, ñaata drapeau la si jël, ñaata final la ñàkk? Boy Faye bu Pikine, Boy Faye bu Parcelles, Boy Faye bu Fatick, Boy Faye bu Kër Mbango, ah moom lañ leen indil tey. Di leen wax ne nag Boy Faye bi lamb ji tijji ak léegi, Boy Faye egg na final cinq fois. Moom Boy Faye cinq final la def, ci biir cinq final yooyu jël na trois drapeaux. Am na benn yoon ba nga xamante ne dafa ñàkk final ak beneen final ba nga xamante ne ndam demul ndam dikkul, sans verdict lañ ko mën a tuddee. Boy Faye premier lamb bi mu jël, mu ngi koy jëlee Mbour le 4 décembre, jëloon ko ci kaw El Hadj Ndiaye bu Joal. Le 4 décembre, lamb Fata Production la woon foofu ca Mbour, mu daal di ko jël ci kaw El Hadj Ndiaye bu Joal, caatu ay dawala John Laas. Le 5 décembre ca lendemain ba, mu bëre fi nga xamante ne moom moo di Adrien Senghor, jël ko ci kaw Simon bu Ñoojoor. Donc Boy Faye dafa jël weekend boobu samedi, jël dimanche. Bi mu fa jógee, Boy Faye bëri na le 17 janvier fi nga xamante ne moom moo di Fimela. Fimela, Boy Faye mu ngi fay daan kii di Waly bu Simal. Waly bu Simal moom la Boy Faye daan Fimela le 17 janvier 2022. Loolu mooy ñetti drapeau yi nga xamante ne kontel nañ ko champion bi di Boy Faye. Waaye Boy Faye benn final bi mu ñàkk terrain gaal gi la woon le 12 décembre. Foofu noonu ordinateur Oyala Sinik moom moo ko fa daanoon. Le 12 décembre nag, Ndangaan Samb, Boy Faye finalu na fa moo ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané wala Xadafi bu Diofior. Final boobu bi arbitre sifflé, gars yi nga dante dóorante niñ ko mën a waxee, arbitre jugé ne combat bii nii mun na mujj ci xeex, affaire yi mun na déborder, mu arrêté ko. Voilà, baare leen ñoom ñaar ba ndam demul ndam dikkul. Final boobu sans verdict lañ ko mën a tuddee. Donc Boy Faye trois drapeaux la jël diggante Mbour, Adrien Senghor ak Fimela. Ñàkk benn final Dakar terrain gaal gi ak benn final sans verdict Ndangaan Samb la woon contre Doudou Sané. Loolu mooy bilan wu mi-saison wu champion bi di Boy Faye. Kon tout droit rang muy abonné zulum zalam, ngeen laal cloche bi, lépp luñ dugalati ngeen bokk ñi koy njëkk a seetaana.
Aca Boy Faye la mbër, nuyu nañ la.
Ñu ngay fay.
Naka mu def jaamu?
Sant Yàlla.
Tey Boy Faye daa bëre si ay nag.
Waaw, loolu.
Lu koy def bëriwul.
Bëriwul, waaw.
Boy Faye daa bëgg a takk gàtt wala nu mu demee noonu?
Incha Allah.
Mais Boy Faye, foo samee nag yi biir Dakar? Ndax lu mu dee amagum nga cinq nag.
Yal na Yàlla ànd ak ñun rek.
Fu mu dëkk?
Kër Mbangu Jaawo. Ginnaaw Passy, côté Mbudaay séeréer, foofu lañ dëkk. Foofu mooy cosaanu Boy Faye. Voilà. Boy Faye am na gétt depuis 2016. Waaw.
Léegi mbër, final bi Boy Faye Waly Simal, Waly Thiang, xam nga ko?
Xam naa ko, champion la.
Mas ngeen bëre?
Champion la.
Ah, léegi da fas yéene bëre final.
Yal na Yàlla ànd ak ñun rek.
Ah, Boy Faye ñaata combat la am léegi si final?
Non, calculé wu ma ko nag de. Damay puus di dem rek.
Ah.
Bu booy bu wax rek di dem.
Ah.
Waaw. Bu wax di dem rek. Yal na Yàlla ànd ak ñun.
Moo doy reere, xaaral pareegu ma si Boy Faye. Waaw, Boy Faye, lay wax say supporter ak ñi lay suivre?
Waaw, di wax waa Saalum ak waa Fatick yëpp.
Waaw.
Waa Nduk, Saalum gépp. Nañ ñu ñaanal rek.
Ñu gis ne Boy Faye daa gëj a bëre combat arène, lu xew?
Yàlla baax na. Gaa yi nekk di moytu. Demal wi kenn.
Da ngaa gëj a bëre arène.
Waaw, gaa yi moytu rek.
Ah.
Waaw. Di wax gaa yi nañ ñëw ñu bëre rek.
Ah.
Ndaw yàggul daal.
Ah.
Waaw, dañ ñëw.
Aca que le meilleur gagne.
Yàlla Yàlla amiin.
Waly Simal wala Waly Thiang wala Bato.
Boo ci wax baax na.
Nuyu nañ la.
Fay naa la bu baax.
Waly Simal en final.
Waaw, gis nga.
Yaa Boy Faye, ki nga war a bëreel xam nga ko?
Boy Faye, ah, dama koy gis ni rek waaye mosu ñoo bëre moom.
Ah.
Waaw.
Waly Simal, ñu gis sa combat bi ak Doudou Sané, coow li bëri na, tension bi depuis ba ngeen di nekk ay xale ba tey. Mais tey li ngeen bëre lan la?
Noonu la war a demee. Waaw, lan moo demee noonu rek.
Da nga war a indi ay leeral, ñu gis avant combat bi da nga raag ak benn sikam poyam. Lii di problème boobu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Xam nga adversaire am.
Waaw.
Nam dégal ma naa adversaire am, moom ñi mu àndal.
Waaw.
Amul droit teb tib sama tànk yi.
Waaw.
Xam nga loolu du yoon.
Waaw.
Moo tax ma door ko.
Waaw.
Waaw, loolu am naa ci droit.
Waaw.
Waaw, loolu tax ma def loolu. Waaw.
Léegi ngeen bëre, si biir bëre daf laa ngadd nga daanu, arbitre ne da laa baale, door bi saf na est-ce que?
Saf na, dëgg sax saf na nga koy wax. Moom mi toog sax xam na ne saf na. C'est pas la première fois moo koy def. Waaw, daf ma kaa mos a def joxe ba ma miir. Xam ma fan laa nekk. Moo tax may éviter loolu wax.
Ok.
Waaw, noonu la demee.
Léegi ñu wax ci final bi, noo fas yéenee bëre ak Boy Faye?
Ah, dinaa boo ne sama fulla de ak sama fayda. Waaw, ñaan Yàlla rek mooy ma ci ndam quoi. Waaw.
Mais demi final bi tamit Grand Mbagnick nga daan. Waly, tey daa mel ni waa arrondissement Fimela bi yaa leen jeexal derby tey.
Ñi ngay lim yëpp benn génération la rek, ñun ñëpp ay benn génération.
Nga gis ngay compter Grand Mbagnick, ñaata yoon nga ko daan?
Mbagnick 4 4 quoi.
Yaa Doudou Sané ñaata ñaata?
8 8 2.
Ah.
Waaw, daan naa mu rek di wax.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na, que le meilleur gagne ci final bi. Ayca, final baa ngi noonu. Fii ci Fimela, lundi le 17 janvier 2022. Arbitre bi ndeysaan Souley waa Diofior la, day laaj juge ba laaj public bi. Waly Simal wala Waly Thiang à droite, Boy Faye à gauche. Coup de sifflet ba jib na. Ndeysaan Waly Simal, Boy Faye, le docteur Samba Faye. Eh, Boy Faye jël na Waly. Docteur Bathie mbaa dina si xej. Tout droit. Yéen ñuy suivre rek muy abonné. Ndeysaan le docteur Samba Faye, candidat à la mairie de Fimela, maa ngi lay ziar les cœurs verts. Monsieur Karim Sène, maire Fimela, waa Kobongoy Séeréer sama dëkk dañ la mere de. Karim Sène, Kobongoy 1 am na courant, Kobongoy 2 am na. Kobongoy Séeréer lu tax amul courant, Karim, monsieur le maire? Kontaanuñ si loolu de, taxawal si loolu. Ndeysaan di bëgg waa Kobongoy Séeréer, mbin Semu, mbin Jeen, mbin Ngor, mbin Gaasaan, e mbin Mbaytening pekku supa foy dabel Séeri Ami Ndour, bëgg naa la. Moussa Diouf mbin Ngor, Séeri Ndeya Khady, waaye Babou Ndong maa ngi lay bëgg, Séeri Sadio Jaata, Séeri Fatou, bëgg naa la. Bunaama Ndong, yaa ngi si biir. Ndeysaan yéen ñëpp ñu suivre Lamyn TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye sama grand Ousmane Ndour Gambien, navigateur bu mag bi, maa ngi lay bëggee. Alassane taawu kër gi, njëkk a juddu njëkk a baax, maa ngi lay bëggee Allah. Waaye Alassane Ndour duguda Arfa Faye, ndeysaan sama grand frère Aliou Faye, Mamadou Faye jaxale gendarme, Ibrahima Wat wala Ibou Niang wala Zuru, maa ngi lay bëgge de. Famara Wat le policier, maa ngi lay siyaar. Gas amal jàmm. Samba Diaw fàttewuma la, ñoom Amady Yaba, ñoom Bouba Sayu. Ndeysaan Souley Mor arbitre bi central bi, mais ci tuusi maa ngi gis Modou Semou, moom juge la, di gis grand ban, ñoom ñëpp a concentré wu bëgg arbitrage bi jaar yoon. Boy Faye, Waly.
Ndeysaan waa groupe Ndiom 100% bégg naa leen. Aliou Gaynako Sow Jamale Philippe Pierre Ndiaye, Pierre Jacques Ndiaye doomu Fadial ca Maroc, Tamsir Jogondong, Talla Diouf, Grand Théophile Diouf depuis France, maa ngi lay béggee. Le docteur Firosa Sarr Vincent borom Palmarin, borom Grand Yoff, waaye Amadou Cissé borom Passy, borom Medina, Grand am bëgg naa la. Sama papa Amad Touré ca Passy, waaw koy siyaar Makumba Mbooj wala Makumba Ñilaan ca Passy, bëgg naa ko. Ndeysaan tey dama toog ba ak Boy Faye daan na ko, Boy Faye daan na waa li jël ba leer na. Boy Faye jël na nag ya.